Bu leen dara jaral lii ci àdduna. Ana Pa Libaas Kebe mi nga nekkaloon foofu? Yéen a nekkandoo woon foofu di toogandoo di naan ataaya. Danga koo gën, gënoo ko, defoo, deful Yàlla lu tax mu jële ko fi bala fi, defoo Yàlla lu tax mu bala fi jële ko fi. Xalaat leen dee mu ngi ci sunu kanam, nekkul ci sunu ginnaaw. Ay magi jëmmu ngeen, te jamono ji gis ngeen xale yi ngeen xam ne seeni sët la ni ñuy dee. Bàyyiwu leen fi yéen mag ñii nga xam ne yéen a jur sunuy ndey, jur sunuy baay, jur ñu. Bàyyi leen xel ci dëkk bi. Malika wërta nekk dëkk bu demee nii. Ñii buñ ko doxalee nii, yéen a waroon a nekk mag ñi nga xam ne tey jii yéen a war a jug sol seen dàll réglé ko. Bi may door a tàmbale ay live di wax ci Malika, nee naa leen yéen ñi war a wax, wax leen. Bis bu ngeen waxul, ñu ngeen jàpp ni waruñoo wax dinañ wax, te bis buñ waxee nit ñi dinañ xam ne ndekete ñii doo nga war a wax, te fekk yéen a waroon a wax. Mais gedd seenub cër a tax Yàlla boole cër yooyu jox ko nit. Te loola nag bu yàggee da leen di ëpp doole, doole joo xam ne dara nag du ngeen ko ci man, te lu ngeen ci jéem Yàlla jële leen fi. Bàyyi leen xel seen bopp bu baax. Nit boo liggéeyee ba retraité, nit musulaa dégg ci luy yàqu dëkk, nit musulaa dégg ci lu dara. Nga am ay doom, kenn du ni ñoo fi wax lii, kenn du fi ñoo ni ñoo fi def lii, nga yar leen ci loolu. Kon bul dem ba dee dese la nag ñu naan li nga defoon ci say doom lépp mu ngi ci yow. Bàyyi leen seen xel bu baax a baax a baax a baax. Nit day bàyyi xel boppam, surtout mag moo xam ne dañ laa wekk, respecté la. Man bi ma demee ba dégg la ci yenn kalaatmaa yi sax, dama ne man sama xel, parce que dama daan gis imam Baye Demba Gadiaga chaque vendredi bu daan julli si yow, passé naa Fall, yaay dem ba këram jëli ko ak sa oto. Jamono boobu yaa ngi yor 405 bi, sa 405 boobu sax mas nga ma koo abal. Yaa daan dem jëli ko andi ko ci jumaa ji, bu julli ba pare nga yóbbu ko këram. Ñépp gis ci yow diine, kenn xamul ci yow ay tappale. Sa kër waxtu wu nekk dugg naa ko fa, ba ñuy manifester ni dex gi ndox mi du fi dugg. Keroog ba ma waa Algérie di dàq sa biir kër laa rawe. Loolu Malika gépp xam nañ ko, coow loolu. Keroog dama génn ci préwo bi rek laa fekk Algérie mbaaw seen oto bi ci digg préwo bi, seen L200 bi ci digg préwo bi yàpp ba fees. Keroog sa biir kër laa rawe. Te pap ma si ndaw mu yaa si ndaw a tax ma raw, moo ubbi fenêtre am, fenêtre bi dafa am ay gris, ni ma dawal dugg suñu kër. Bi ma duggee seen kër, seen moo ubbi néegam, ma dugg, mu tëj bunt bi. Yàlla mi ñu tiim xam ne ko. Keroog ndeysaan sa yaay jooju noonu moo jug di ko ñàkkante gendarme bi ni ko doo fi dugg. Sa yaay jooju Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokki leeram sa barsàq, taas ñu ci barkeem. Lii jomb la, mais bis boo ko jombalee sa bopp rek Yàlla jombaloo la ko. Bàyyi leen seen taxawaay yi ngeen yor ci askan wi. Sa yaay jëfam jooju noonu mu def, fàttewuma ko ba ilaa yow mi diine, te duma ko mas a fàtte, parce que loolu histoire la ci man. Parce que jour booba Malika moo soxla woon ay ñoom père góoram caam, magi dëkk bi, goney dëkk bi. Keroog Malika yaakaar naa ku fay xale bu góor da ngaa génn. Keroog atelier ba ma doon jànge métier, atelier Njoon Seen laa jóge, ngir ni sunu dëkk moo soxla, ñu bëgg fee indi loo xam ne baaxul ci population Malika. Xale yi Malika, jeunes yépp jug. Keroog yaakaar naa la ma gën a merloo ci xeex bi, ban nee machine bii bu taalee ndox mi fii mën leen kon ñëw leen ñu yàq machine bi. Keroog maa jël bidon 5 litres yii këwsu la, boo ko mattee boo daggee day dagg, ma dagg ko ci digg bi, maa ci duy suufu beeñ bii ba mu fees, yéeg ci kaw ubbi caspideur bi fi ñuy sol huile bi, ubbi ko nar faa sotti suuf si ba nga xam ne buñ damaaree machine bi alvolocam bay damm. Loolu laa bëggoon, machine bi duñ ko jariñoo. Mais ñun mënuñoo xeex. Ba ma yéegee ci machine bi pour def jëf jooja rek, gaa yi sëqatoo ma, eh Duudu, eh da ngaa ëppal nangam. Yéen a ngi génn di xeex, yàqloo nit ñi seeni liggéey. Ma jóge li ñuy xeex kay, nan ko xeex benn yoon mu jeex. Mais nan lan mujjee nekk fa di sàcc ay kele, sàcc ay peel, sàcc ay pic. Ma sàcc fa ab raakol, ma nit yóbbu ko xiis ga ñu ciy roosee dong. Mais lii may wax Malika man nan koo seede. Keroog looloo nekkoon sama décision, ñu yàq machine bi nga xam ne suuf lañ ciy sol ba mu fees, buñ koy taal alvolocam beeg su léppay dam mu tëll, machine bi simis bay am problème, moteur bi.
Mais mënu leen a xeex. Mbëbës gi ñu nekk mbëbës pas mal. Yee bu ñu xooloon oto yi nga xam ne suñuy oto la, oto yi état bi ak yenn oto yoo xam ne moom la état bi di jël di ko fay, ñu am suñu xaalis bu baree baree bare. Manifestation bu njëkk xëpp ñu taal 20 camions, barke Alxuraanul karim. Mbëbës jarulul loolu. Mbëbës tëj, mbëbës ñaata nit lay rey? Ñu taal 20 camions, fekk mag yi dëkk beeg ñépp jug. Kun ci jàpp police, paa yeeg maire yi fees fa dell. Suñu dëkk la ñuy sauver. Oto yi ñun ñoo ko mën a am. Mbalit mi ci sunu kër yi lay génne. Nit da ngeen di xam li ngeen di xeex, mais nekk fi ñi kacam kacam kacam. Léeg-léeg nag ma laal sama kër maam, ñun am kii fi mu laal ñi muy dugg, fekk ñooñu, Yàlla na ma Yàlla baal, dooma xaraam yu mag yi ñoo nga foofa la, kanaara yi foofa la nekk, kanaara yi nga xam ne ñu ngi buuf ci nen yi te duñ ko toj, duñ jiitali cuuj, duñu ci cuuj du topp ci seen ginnaaw. Ah, nan xam suñu bopp bu baax, xam ni réew mii ñun ñii ñoo ko mën a doxal. Doxal gin ko mën a doxal, kenn ku ci nekk la nga gis muy yàq, jàpp ni li luy yàq askan wi la, luy yàqal population bi la, ñuy jug ci xar ci suñu tànk tubéy. Bu ko sa baay dee def sax, woo ko ci biir néeg bi ni ko père, ci réew mi nga bokk. Loolu mooy dëgg. Man yaakaaroon naa ne ku ci mel ni Koles Musey naa Faal, ay ñoom Libaas Faal ak ñooñu dinañ ni ko waa père, dëkk bi moom musoo fee dund lii. Yow père, nit musulaa dégg ci lu ñaaw, kon bul dem ba am âge bii ñu lay waxal lii ci dëkk bi. Ñu leen ni nekk leen ay nitu dëgg. Sa baay juum, nga ne ko góor gi, wax dëgg lii kat yëfu dëkk bi la, góor gi lii bul ci doxalee nii, loolu daa yàq dara. Yow Libaas Fall, placé nga pour wax loolu sa baay. Place bi nga ubbi foofu, sa baay moo moom foofu yépp. Kon sa baay, yaakaar naa alalu dëkk bi warul tax ay nit di ko yàpp, alalu dëkk bi warul tax sa baay dee ñu ne sa baay fi yàq lii. Man su ma leen mënta wax dëgg, noppi. Ndegam mënumaa noppi nag, dëgg laa leen di wax. Waaw, ndegam mënumaa noppi, dëgg laa leen, bis bu may wax rek dëgg laa leen di wax, mais duma leen wax lenn lu dul dëgg. Malika ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko mën a defar. Suñuy maam dañ koo bàyyil suñuy baay, suñuy baay bàyyil ñu ko. Ñun Malika gi ñuy bàyyil suñuy doom na nekk Malika goo xam ne day méngoog Malika ga fi sunu maam yi bàyyi woon wala mu sut ko. Mën naa nekk. Sunu maam yi bi ñuy sanc Malika, bi ñuy jóge Malika, lii am Malika yépp dafa amoon, amu fa woon. Sunu bàyyi noonu. Kon ñun nanu góorgóorlu tey jii ba Malika, waxuma la mbedd yépp, tey ñu pavé ko. Ñun ci sunu biir sénégalais de la diaspora ñu organiser ba Malika dootul salte. Ñun mën nañoo employé ay nit yu bari, ñun sénégalais de la diaspora. Moo tax ay ñu baree bari ci waa diaspora bi ñu nekk Malika, ñu baree bari bëggatuma leen sax dégg, parce que ku la ci woo sa waay affaire bi fi nga ko jàpp, mais koo ci ni nan taxawal plateforme boo xam ne yëfu weccat la, luy dugal xaalis di jariñ dëkk ba, mu daw, mu daw. Événement mars yi passé, affaire Ousmane Sonko bi, ñu bari biñ fi nekkee dama leen yee sa waay, Malika leen dëkk, Sonko xeex moo koy génne ci kaso bi, ñëw leen ñu dajale xaalis. Keroog def naa fii, am na ku may seetaan fii ci live bi, mën na maa seede, barke Alxuraanul Karim. Ma def fii ab live keroog Kasiyaas, dëkk bii ma nekk, mennum bili moo jël 70 rayalam dugal ko ci. Sénégalais bi nga xam ne bi may wax loolu mu naan ma sa waay, waaw, nan dajale xaalis. Ba ma taalee live bi, palaasu Demba miy watu ba pare taal live bi, ba ma gisee mu xam ne palaasam laay jaar, daa jug départ. Keroog ba ma ñëwee fekkuma ko fa, kaneen laa ko fa bàyyi. Moo ba ma ñëwee nam ma accueillir rek laa xam ne sa waay seetaan na live bi. Mais yëkkati 5 réal, 10 réal joxe ko, iñaane na ko te nee na ma Sonko xeexa ko fii génn na. Maanaam dañuy wax loo xam ne gëmuñu ko. Nan bàyyi affaire de hypocrite yooyu bëgg a siiw. Ay booy Malika, maa ngi wax ak moom, alors yow yaa ngi wax ak man léegi après ñu ngi déggante léegi après, ndax li ñuy teg ci suuf yow pare nga yow pour ñu réussir ko. Ah, dëkk bi ñoru leen. Ñu baree bari naan waaw booy Malika, li ngay wax kër Seydina Limaamu dëgg la, nangam nangam. Seydina Limaamu am na sët yoo xam ne buñ añee du nu reer. Te tey ku ma ni ci ndeyam 10 euros, 100 euros nga rasu boo taxawee Seydina Limaamu. Am na ku ma woo fii, ma ne ko damaa am sama benn booy bu nekk Cambérène, problème mu téléphone la am te dafa am lu mu fa war a lijjanti. Téléphone am bi mu yor dafa néew doole te dafa am bagage yoo xam ne mu ngi ci machine am, da ko war a transférer. Jàppale ko ci téléphone. Mu ne appel bi jugeen Angleterre ak Sénégal ñaata la?
Ah, ngeen dem luye ay kër. Maanaam yéen li ngeen war a def ngeen deful. Bu ngeen jugee ne kenn ku ci nekk jàpp ni tey yaa gën a bëgg Sénégal, kii jàpp ni moo gën a gëm sëñ Touba, te barki Rasulaay njabootuk sëñ Touba gi sonn, boo ko ci wowoon du la wuyu, parce que ñooñu nit ñi xamuñu leen. Te buñ paree duñ woo benn site internet ni ko grâce à diw de diwa fi ñëw, duñ ko def. Te ñoom nag dañoo bëgg di def jëf joo xam ne booy Malika day toog fii di ku ko ci bëgg sël waaye bu leen ma tax a wax lu ñaaw de. Nit li nga war a def danga koy xam. Moo tax appel bi ma gisee cawlaay, yow sa jëkkër Diouf Sarr nekk ministre de la santé, ah tey jii alalu dëkk bi nga jël mu la koy jox nga koy pasar pasaree, fan la tegu? Fan la tegu? Yow ngay doomu diine, ñu ni kan mooy sa waajur? Ñu ni Serif Abdoulaye Thiaw mi nga xam ne kuy kilifa diine ci Sénégal tudde na la doom. Nga dégg chaque jour activiste yi, patriote yaa ngi fi, ay hôpital El Hadji Ibrahima Niass, ay hôpital Matlaboul Fawzeyni, ay hôpital El Hadji Abdou Aziz Dabakh bu Tiwaawan. Hôpital yooyu nga xam ne ay hôpital la yoo xam ne mu ngi nekk ci sunu dëkk religieux yi. Matlaboul Fawzeyni, sëñ Touba bi dina xasida gu tudd Matlaboul Fawzeyni. Ah, El Hadji Abdou Aziz Dabakh Malick, ñun Sénégal yëpp xam nañ ko. El Hadji Ibrahima Niass, ñun ñeen ñëpp xam nañ ko. Hôpital yooyu yëpp dem leen ci. Xaj na sax bi nekk Touba mooy xaw a tane, mais yëpp boo ba ci bi nekk Touba sax da ciy xaw a tane rek, mais yëpp am ay problème mu tey jii nii, maanaam ay jumtukaay. Sa jëkkër nekk ministre de la santé, sa baay di kilifa diine, xanaa Sénégal moom hôpital yi lu néew doole néew doole, hôpital yooyu nga xam ne ay symbole la si ñun sax ngeen war cee taxaw. Mais dooma xaraam yi jël alalu dëkk bi di ko yàq, buñ koy wax ngeen naan saaga yi. Man bis bu ma bàyyee saaga rek da ngeen a bàyyi li ngeen di def, mais li may wax moom dërëm mënu leen ko cee dindi, parce que dëgg la goo xam ne da ngeen cee teg seeni bët te yéen a ko jëf. Li may wax Yoof, waa Cambérène dan kenn du dëkk Cambérène du ko di ko weddi. Ñaata nit damay woo Cambérène, luñ may wax ay saaga. Li ngay wax moom dëgg la, lu ci nekkul ay dëgg. Saaga yi dëgg la, ñoo ko jëf. Yoofit noonu, Malika noonu. Tey ay jamono bi may door a tàmbali laay fi, ñaata nit a ma doon diaboliser Malika. Dem ngeen ba xam dooma xaraam yi, te dooma xaraam yi nekk Malika yàgg ngeen koo xam, muy paa yi toog di daaju muy dox. Sunu ancien paa yi doon liggéey ay sotoraag ak yu kenn xamul, dem ba retraité, amatuñ fenn fu nu jëm. Tey jii ñu bëgg a toog ci li nga xam ne jeunesse su dëkk bi moom lañ bëgg a jariñoo, di toog di daaju muy dox. Loolu moo fa am, nan ko wax, loolooy dëgg. Ndaw ñi bindu ji leen, bindu ji leen, bindu ji leen. Paa yi buñ ñu xañ sunu dund, paa yi buñ ñu xañ sunu dund. Paa yi fi nekk dañ fee nekkoon ak sunuy maam, te ban fi nekk ak sunuy maam, sunuy maam ñoo leen yoroon, ñoo leen yoroon, yoroon seeni jabar. Tey jii boo demee sama taawu papa bee Mamadou Gadiaga, ñaata at la am bi may sama papa di dund, moo ko yoroon, yorooni jeegam, yorooni doomam. Paa yi dañoo bon, seen bàyyi yar leen ba ngeen toll nii, ngeen màgg nag bëgg a siis gone yi, ay jikkoy doomi xaraam ngeen yor. Li may wax booy yi, uti leeni carte d'identité. Paa bu ci nekk tey boo demee këram, ñaari jeeg la fa am, ñetti jeeg, ñoom ñeent lan jur nañ fanweeri doom ci biir kër gi, te ñépp mesure mata am carte d'identité. Jug leen ñu jëli carte d'identité yi, dem leen bindu ji. Paa yi dañ ñuy napp, barke Alxuraan dañ ñuy napp, ñun ñoo leen gën a sakkan fop. Jug leen ñu jëli carte d'identité yi. Waaw, paa bu ci maxoog sa yaay fële, xoolal yow li koy faj mooy dama uti sa carte d'identité. Waaw, util sa carte d'identité rek, jàpp sa ñàmbur. Dem leen bindu ji, dem leen bindu ji. Li nekk ci réew mi ñu war koo wax, dañ koo waxul. Ah, nit bu mësëree kay war a am carte d'identité, xam nga ne daa war a voter. Ñëpp a voter pour lan? Lan moo tax ngeen def loolu ci carte nit ñi? Nit ku mesure koo jox carte d'identité kay xanaa ku mesure la, te ku mesure war ngaa mën a dem voter ji. Nan ngay joxe nit carte d'identité boo xam ne ci la war a voter, nga defal ko ci mënoo voter? Carte d'identité bi lu mu koy jariñ? Ah, Sénégal kan lan fay laaj ay pièces carte d'identité pour ay contrat liggéey? Daa am dara. Jox leen nit ñi seen carte d'identité yi, seen carte électeur yi, ñu dem voter ji. Carte numérique yi yëpp bi ko Macky Sall di créer, di ko defar, di ci def sunu 54 milliards, lii dong la ci bëggoon, ay sàcc, sàcc dong la ci bëggoon, sàcc rek la ci bëggoon, sàcc. Mais sàcc googu nag du raw. Te mbir mii ngay nguñum nguñumee, lum la jaral, jaral nanu ko, jaral nanu ko de.
Yow nag yaa noppeegul, mais ñun moom arbitre soufflé rek la ñuy xaar. Mois de mars fii bi ñuy live, gars yi naan yéen foofu rek ngeen nekk di wax barke Alxuraan ba arbitre soufflé. Gis nga ay ñoom sëñ Abdou Samad def nañ fii vidéo ni dem nañ ci sëñ Muntaxa wax a wax a wax ngay bandi bandilu, mais yow yaa mujj naan nee leen sëñ bi na ma woo, nee leen ko na ma woo. Macky Sall moytuñu, ñun mën nañoo jënd pétrole, mën nañoo jënd essence, barke Alxuraanul Karim. Maytuñu, maytuñu bu baax a baax, xiifal nga ñu, maral nga ñu, mais bis buñ bëgg a jàmmaarloog yow, yor nañ luñ jëndee pétrole, am nañ luñ forey xeer te mën nañoo sànni. Billaahi wal kitaabi. Loolu nag mooy sunu arme. Sunu arme mooy pono yi ci mbedd mi. Ñun yoruñu ay grenade lacrymogène, yoruñu ay kalachnikov, yoruñu tus. Sunuy gaz station lan yor, yor sunuy pono, yor sunuy briquet, sunu almet, sunu pétrole, sunu gaz ak sunu jali xeer. Loolu moom ñépp xam na ne ñun mooy sunu arme. Arme yooyu nag na ko say arme ëpp doole, mais ñëwal jàkkaarloog ñun. Ñun bañu ñoo xeex ak ñun, lu nu am jël. Ñun lu nu am jël, mais jàmm moom dig ñu ko may. Boo ñu doon rey ba ñaari nit des ci réew mi sax, ñaari nit ñooñu boo paree di nga leen respecté bu soobee Yàlla. Ñi yaakaar ni nag toog di sikkar ak toog di daaja, Yàlla baax na, sëñ bi defar na réew, réew mi du tàkk, loolooy tax réew duul ngeen, nax ngeen seen bopp. Sëñ bi bu defaroon réew mi Sénégal 95% du ngeen xiif, du ngeen mar. Sëñ Touba bàyyi na fi sët yoo xam ne buñ añee duñ reer. Maam Limaamu Laay am na fi sët yoo xam ne buñ añee duñ reer. Seydi Hadji Malick bàyyi na fi sët yoo xam ne buñ añee duñ reer. Bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi seen tappale yi. Réew mi pour mu tegu ci yoon, il faut que ñu waxante dëgg. Bu jaree tojantey bopp, ñu tojantey bopp. Diine l'islam tey jii ñëpp xam nañ ni mooy diine ji gën a sell, diine ji gën a dal. Mais tey jii la tax ñu jot ci ba xeex jotee, yonente bi ngandub xeex la buddi ni ba kenn laal ma, xeex na ban damm bëñam, chaque jour ngeen nettali ko. Yéena fi taxaw fii ni sëñ Babacar Si dafa amoon ab leel ci digg bopp bi, xare Badar la leel booba. Xam ngeen ni xare Badar ay jaasee fa amoon. Kon sëñ Babacar jaasi leen ko fëggoon ci digg bopp bi. Il faut que ñu xeex. Bàyyi leen seen caaxaan yi, duul yi ngeen di duulal mag ñi, da ngeen koy bàyyi wala duul yooyu ñu ñëw ñu appliquer ko, def na mag ñi doon def. Xeex nan xeex, xeex mooy régler mbir mi. Sénégal fi mu toll dafa metti, jël alalu nit ñi naan ñu ay carte d'identité 54 milliards, nit ñi mënuñoo ami carte d'identité. Dégg nañ la fi fan yee passé nga ni passeport yi di nga ko yokk ba 10 ans, boobu ba léegi di duul. Ñun suñ passeport yi 2019 soxlaatuma ko sax. Ñaata nit a fi nekk am ay problème mu passeport, ay problème mu carte d'identité, ngeen di sàcc alalu réew mi, kenn mënta feebar faju, dooma xaraam yi ngeen ne kenn du ko wax, dañ koy wax ba teppeeku. Waaw, maa ngi leen di ziyaar nag yéen ñëpp, di leen wax ni Aïssatou Diop Fall na pare. Aïssatou Diop Fall, demal laaj ma Ngoma Caam, demal nga ne Ngoma kan mooy kii Ngoma. Yéen ñu yor WhatsApp Aïssatou Diop Fall, dagg leen séquence bi ngeen jox ko ko, laaj ma Ngoma Fatim Création ne ko kuy kii. Waaw, xaj na foofu bu ma ci soree sax dinaa laal ñoo xam ne seen yoon nekku ci, mais ñii ab mafia lan boo xam ne ay doomi xaraam lan joo xam ne xoolal genn wàll ci yàmba sampaañ ak yooyu rek ci la ñuy dox ak yor seeni 100 000 di wër ku leen laal.